Jaajëfal leen bu baax mbokk yi ci fasante kóllëre geeg wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 9 waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci avocat yi Ousmane Sonko daal di nag addu ci la ñu daal di toxal seeni client kat Cap Manuel. Jàpp nañ ne mbir moomee nag dafa woroo ak li nga xam ne moom la ñu diggee woon ne la ñuy daal di jël dogal jëme ci ñoom, dinañ leen daal di informer. Mbir mi nag demewul noonu ba tax ñu daal di ci nag yëy yàbbi. Dinañ ci daal di jukki ci ndorteelu xibaar yi. Dinañu wax itam ci coalition Taxawu Sénégal mi nga xam ne nag nee ñu dàqum élection yi jëmmi jamono moom xel xalaatu ko. Tey ji jàkkaarloo nañ cekk taskatu xabaar yi. Dinañ ci daal di jukkeek Abdoulaye Diop, maire bu Ndakaar di kii di Barthélémy Dias moo daal di nag yëy yàbbi ci mbir moomee. Ci boobu jamono parti yu bëri di yëglu. PRP bu Déthié Fall daal di xam ne 127 ci ay junniy pare daal nañ koy rek fësal tey jile. Àddu nañ jëmee ci actualité bi di tension bi am ci wàllu social bi, politique bi, dinañ ci daal di àddu. Bokkoon na ci ponk wax sa xalaat bi itam, di ngeen ci mën a rek joxe seeni xalaat ci njeextalal xabaar yi lay doon ba ci tournée économique bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall mu ngi koy daal di nag amal foofee ca diwaanu nag Tambacounda, gannaaw ba nga xamee ne teg xeer bu njëkk ak delli nag door liggéey bi aju ci tronçon Bembou ak Sabodala daal nañ koy rek am jeexital bi nga xam ne nag conseil des ministres yañ doon amal ay jamono ci gox goxaat yi am na ko. Moo nekkoon ñaareelu ponk wax sa xalaat bi, di ngeen ci mën a addu ci kanam tuuti lay doon. Dinañu wax ci cours yi nga xam ne dañ koo faf daal di nag dakkal ci liñ koy def en ligne foofu ca université. Kuréel googu di ëmb jàngalekat yu kawe yi di SAES jàpp nañ ne daal duñu bokk benn yoon ci ñiy daal di nag nagamal doxalinu université yi ba jogal boobu la ñu daal di nag jël bésuk tey jile. Muy dogal bi nga xam ne nag jàpp nañu ne mën na rek nasaxal njàng ak njàngale mu kawe mi. Dinañ ci daal di àddu. Bés bu ñu jagleel nag màggal feebaru jabet, tey jii ñu daal di koy nag amal. Ay nit ñu bëri daal di bàyyi ko ci région ci mim réew daal di nag dem ngir lépp loo xam ne seeni mébét la ñu daal di koy nag fësal. Mbirum prise en charge bi daal di fay fës lool. Babacar Samb dina ci daal di dellu si ci ay yaatal. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñuy dikk ci wàllu wax sa xalaat bi. Xibaar yi daal di buur feggoog Assane Thioune mi fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi Ousmane Sonko mi ñu daal di nag transféré démb ci guddi ca prison bu Cap Manuel, ay avocat nee ñu kenn rek yégalu leen li ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly, mu daal di ñaawlu li ni mel. Dàpp na nag yenn ci ay diggé dañ ko defoon nag avocat yi ne lépp lu aju ci wàllu déplacement dinañ fexe daal leen nag informé. Li ni mel nag defuñu ko ba tax ñu daal di ci nag génne ab bataaxal daal di xam ne administration pénitentiaire yi ak autorités yi daanaka téye gi ñu téye seeni nag client waroon na ak kàddu yi nga xam ne nag digge woon nañ ne dinañ ko daal di jëflanteeg seeni avocat, ba ci sax ki nga xam ne mooy médecin traitant bi, maanaam ki ko doon rek toppatoo, maître Ciré Clédor Ly daal di nag xam ne li ni mel nag kenn waru ko woon nag xalaat yi client bi ni mel daal di koy toxal ci mbir moo xam ne nag yëgaluñu ko ña ko war a nag yëg. Yooyu mbir moomu nag jàpp nañ ne wàllu enlèvement la, maanaam jaay doole daal di jël seeni nag client def ci la leen neex, ba tax ñu jàpp ne duñ ko bàyyee mu seddee noonu. Lépp loo xam ne yoon daal na leen ko cay rek may, dinañ ko daal di nag topp moom maître Ciré Clédor Ly ak ñi nga xam ne nag ñoom la daal di àndal ci bile layool seeni client. Ci la ñuy tàbbi ci wàllu politique ak coalition Taxawu Sénégal, ñii daal di wax ne lépp lu aju ci laam-laame daal di toxal élection yu février 2024, ñoom ànduñu ci benn yoon. Tey jii ci seen dajeek taskatu xibaar yi, maire bu Ndakaaru daal na rek ñaawlu ñiy xalaat di ni mel di ko daal di nag teg ngir prolonger mandat wu ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Jàpp nañ ne constitution bi nanguwul li ni mel. Moom Barthélémy Dias daal di koy xamle tey jii seen jàppale candidat bi ñu jàpp ne nag dina génn gan caa yees ñaareelu tour bi ngir daal di nag jël ndam li jiite réew mi. Leeral yeeg Abdoulaye Diop.
Coalition Taxawu Sénégal li mu wax leer tolluwaayu réew mi jamono ji ak li mu tuddee calvaire politico électoral mënu doon li ñuy layee ngir rek mën a daal di dàkkaat présidentielle yi, ba tax na nag ñuy wane seen ñàkk ànd. Barthélémy Dias.
Ñun waa Taxawu Sénégal mënuñu ànd, mënuñu d'accord ci waxu randal élection. Dafa am benn protocole bu bàyyeekoo ci CEDEAO. Protocole boobu nee na bépp dëkk bu bokk ci CEDEAO mayuñu la sañ-sañ nga mën a changer les règles du jeu 6 weer balaa élection yi te amu leen ci Ñun nag waa Taxawu Sénégal ñoo lank, ñoo bañ, ànduñu ci randal élection.
Moom maire bu Ndakaaru jàpp ne nag ni jamono ji sax amul benn contexte rek ak lu mu mënta doon bu war a tax ñuy wax waxi dàkk élection.
Amul benn urgence, du ci mbiru santé, du ci mbiru koom-koom, du ci mbiru kaaraange. Amul benn urgence d'ordre national bu mën a justifier tey ñu bëgg a randal ay élection, à part bëgg a toogaat fii, bëgg a continuer di exercer benn mandat de façon antidémocratique, anticonstitutionnelle, illégale.
Ca beneen wàll ga, naataango yu candidat bi di Khalifa Ababacar Sall nag teg ci table bi seeni ay bëgg-bëgg.
Élection yi ñuy am le 25 février 2024, lépp a jaar ci yoon ak ci jàmm ak salaam. Taxawu Sénégal mi ngi continuer di militer pour élection inclusive et participative, mooy ñëpp mën a bokk. Taxawu Sénégal tamit tàllal loxoom opposition sénégalaise. Képp ku bàyyeeku ci Yewwi Askan Wi te Yàlla may la nga nekk second tour, ñun suñu Yàlla xañee ñu nekk second tour, suñu baat ci kaw yow la ñuy jàppale sans aucune condition.
Taxawu Sénégal nag ñoom ne benn ngëngëm la ñu am ni coppite bi ñuy xaar ci réew mi loolee ci bañ gàccee yi lañu koy daal di defee ngoon ak 25 ci weeru février atum 2024.
Abdoulaye Diop desandi ci ngoon googu nga xam ne ñu ngi koy waajal ndax Parti républicain pour le progrès di PRP ñoom itam daal nañuy fësal tey ji opération yi ñu daal di jot ci wàllu parrainage bi. Nee ñu 127 ci ay junni parrain daal nañ koy rek am. Mu nekkoon occasion ngir njiit la di Déthié Fall daal di dellu siwaat ci réew mi na muy daal di doxee mbirum Ousmane Sonko ba ñuy jël gaal yi wuti bitim réew. Leeraleeg Malamine Mané.
Mu kontaan lool ginnaaw bu ñu ko présenté 127 000 parrains ci jamono bi nga xamante ni Conseil constitutionnel mu ngi laaj lu mu gën a bëre daanaka 58 000 ci ay parrains. Kii di candidat bu PRP di Parti républicain pour le progrès di Déthié Fall mu ngi demandé équipe am ñu daal di arrêté li nga xamante ni mooy collecte de parrainage yi, su ko defee ñenn ñi bokk ci opposition bi ñu mën a am ñi leen di parrainer.
Mënoon nañu continuer parce que délai bi des na, mais maa ngi wax sénégalais yi ni bis naka tey j'arrête la collecte pour le parrainage. Ñi nga xam ni seen fiche jotoon nañ ko remplir ci numéro 40, mënuñu dem parrainer keneen, fiche yooyu na yegg si. Mais à partir d'aujourd'hui, képp kuy militant, responsable, sympathisant du président Déthié Fall, alors que jotoogoo woon parrainé, demal nga parrainel beneen candidat bu opposition bi. Je suis pour l'inclusion et je suis contre l'exclusion.
Kii di président bu parti PRP di Déthié Fall mu ngi gën a wone soutien am ci ki nga xamante ni moom mooy candidat bu parti PASTEF di Ousmane Sonko, ba tax na mu ngi woo kii di njiitu réew mi mu daal di koy delluwaat ci ay droit am, jaarale ko ci verdict Cour suprême bi ñuy xaarandi le 17 novembre.
Parlant de mon ami et frère le président Ousmane Sonko, di ko adressé comme d'habitude sama soutien indéfectible, et loolu sénégalais yi xam nañ ko. Moo tax maa ngi demander le président Macky Sall, après bi mu waxee ni du def troisième mandat, nga xam ni dafa respecter constitution bi, parce que constitution bi moo koy interdire, mu def l'autre pas qui va l'honorer, mooy fexe ba képp ku war bokk mu bokk.
Candidat Déthié Fall àdduna it ci li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi di immigration irrégulière, ba tax na muy woo ndaw ñi ñu daal di des ci biir réew mi, su ko defee ñu tabax ko. Kii di candidat Déthié Fall ñaawlu na it li nga xamante ni mooy tëji université yi, rawatina université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, ndaxte jàpp na ni dafay daal di satisfaire benn calendrier politique au détriment njàng mi kawe mi. Ngir mun a préparer li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle yi 25 février ñi dégmal, kii di Déthié Fall dafa daal di annoncé tournée nationale ak internationale, su ko defee mu mun a jublu bu baax ci les élections présidentielles.
Malamine Mané daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di nag desandi ci politique geek Sendou nekk ca département bu Tëngéej. Foofee ki fi nekkoon nag bokkoon ci directoire bu campagne bu Barack Obama di Thione Niang, moom nee na dafay nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024. Moom Thione Niang daal diggée na ne lépp lu aju ci wàllu mbëkk mi dem bitim réew dina fexe ba daal di koy dakkal. Na mu koy dakkalee nag mooy doxalin bu yees yu jëm ci wutal ndaw yi ay xëy, fexe itam ba wàllu wéy bay dunde daal di matale ci suñu réew bu fekkee fal nañu ko. Xamle na ko ci meeting ba mu fa doon rek amal. Ñu déglu ko moom Thione Niang ak Denisia Sambou.
Suñu maam yi jaaral leen ci océan bi 400 ans ñu.
Ñu def ko ci esclavage. Ba tey boo xoolee li xew mooy géej gi delluwaat ci lim nekkoon, maanaam tey géej gi dafa nekk cimetière. L'océan Atlantique est devenu cimetière pour nos enfants. Suñu doom yëpp géej gi mu leen di lekk, ñu dem di uti opportunité yoo xam ne mënoon nañ ko am fii ci suñu réew. Loolu mépp politicien bu nekk ci réew mi, gàcce la pour yow, gàcce la pour ñun ñëpp ñoo xam ne doom Sénégal. Fii ngay ñëw, président yeeg ministres yi ba ci suuf, ku ci dàq sol costume, dàq la roulé R, nga ne kii c'est des complexes à 100%. Te complexe boobu mënul yore réew. Réew mi, il faut que ñun jeunesse bi ñu jóg tabax ko. Mënatuñ ko bàyyee politiciens yi ñu koy dang-dangee, jël alal réew mi def ko ci seen kër yi, di ko tabaxee, di ko jox yéen, di ko def ay building. Bu politique ñëwee ñu jox leen ko, yéen ngeen di dee ci biir géej gi ñuy seetaan. Loolu jeex na tey, il faut ñu changer dëkk bi. Ma xool ñun lépp lu ñuy lekk dañ koy ut, te ñun ñoo war a jox àdduna bi ñu lekk. Amérique instant yi ñi ngi ci sedd, France ñi ngi ci sedd, mais ñi ngi bay ba dundal seen bopp ba ñuy dundal. Ñu yaafus rek jënd lekk di indi. Soble bi boo demee bayaax ñëpp a ko bay, ñu bàyyi fi muy nëpp, ñu dem di indi soble bitim réew di leen ko indil. Ceeb bi ñu dem ba Indonésie du ñu ko indil fii, te ñu am fleuve Sénégal, fleuve Gambie, Casamance, Waalo yëpp mu ñu mën fa bay ceeb, am jeunesse bi, am naaj bi, am ndox mi di jëli ceeb. Su ma nekkee président de la République, on va mettre le Sénégal au travail. Ñu nekk dëkk boo xam ne day bay, lu ñuy bay fii ñu koy lekk, ko transformé, di ko jaay àdduna bi, moom suñu réew, moom suñu bopp, parce que amul kenn koo xam ne mën na la jox lekk te moomu la. Ku la jox loxo lekk moo la moom. Ak fu ngeen mën a nekk, man Thione Niang maa ngi déclarer sama candidature de la République pour changer mon pays avec vous.
Sud FM.
Ñëw daal di tàbbi ci tournée économique bi nga xam ne njiitu réew mi mu ngi koy daal di nag woote. Njiitu réew mi Macky Sall ak wax wàcc ba mu daal def fa nga xam ne mooy diwaanu Tambacounda tey jii nag, lu aju ci liggéeyu yoon boobu di Bembou dem Sabodala, ne ñu nekkoon na rek ci lancement bi. Ba mu ca noppee nag, ñu ko doon xaarandi ci ab pose première pierre bi nga xam ne war na ko daal di nag def. Dinañ ci jokkoo jiwaat ak suñu naataango Boubacar Tamba xëy na ci suñu yeneen jotaayu xibaar wala rek ci biir xibaar yi. Ci la ñuy daal di nag dem sax ba fële ca diwaanu Kaolack ak ndaje moomu ñu ca doon amal, ñu daal di koy duppee wàllu forum redevabilité, jëm nag ci askan wi ak lépp loo xam ne ci secteur yi ñuy daal di nag yëngu. Gis nañ ne rek mën na leen jural dara foofu ca Kaolack nag. Secteur yooyu ñoo daal di jël lépp loo xam ne seeni mbébét la, ñu daal di koy nag jébbal ki nga xam ne mooy député Adji Mergane Kanouté mi nga xam ne nag moo daal di woote boobule ndaje. Ci ndaje boobu nag, acteurs yi daal nag amal lépp loo xam ne jafe-jafe secteur yooyu la, daal nañuy rek fexe ba ñu daal di koy rek jébbal lépp lu ci nga xam ne ay jafe-jafe la, daal nañ koy jébbal ki nga xam ne mooy député Ahmed Youssouf Ahmed Bengelloune ak ki nga xam ne mooy Adji Mergane Kanouté. Ñoom ñi nga xam ne nee ñu sax lépp la ca ne dinañ ko daal di tënk ci ab këyit. Buñ ca noppee nag, ñu daal di koy nag yóbbul ki nga xam ne nag wala ministère yu wuute yi nga xam ne nag ñoom ñoo war a amal lépp loo xam ne mooy liggéey boobule ak njiitu réew mi. Bu ko defee mu mën cee daal di indi saafara, ndax njiitu réew mi ñu ngi koy daal di annoncé foofee nga xam ne nag mooy diwaanu Kaolack. Dinañu dellu kon, Assane, ci élément boobule laata nag ñuy jeexal ci jotaayu xibaar yi. Ñu daal di nag wax ci xeex gi nga xam ne douane ñu ngi koy daal di nag xeex ñiy faral di amal wàllu trafic. Jamono ji nag, agent yi nga xam ne nag ñoo daal di séq wàllu douane bu aéroport ne ñu daal ci altine ji 13 ci weeru novembre ci 18 heures jotee ci aéroport AIBD, dañoo daal di nag teg loxo ab soxna ba nga xam ne nationalité ba mu amee mooy bu réewum Sud Afrique. Ci loole nag ñu daal di koy seet, ndekee nag ci biir estomac am daal la daal di làq li nga xam ne ay boule la ñu woon jëm ci wàllu drogue googule. Gannaaw bañ ko indee nag ca hôpital fii ci Ndakaaru, hôpital principal bu Dakar, ñu daal di nag def la ca war. Ca la ñu daal di xam ne nag la ñu doon njortu lu am na, ndax 92 ci ay boulettes yi nga xam ne testé nañ ko nekk ay cocaïne, daal nañ koy nag génnee ci moom. Jamono ji nag enquête bi ñu ngi koy daal di nag wëyal ngir fexe lépp loo xam ne aju ci mbir moomee ñu daal di koy nag topp ca diwaanu Mbour. Administration bu douane ni xam ne tey jii la gën a taxaw ngir daal di xeex lépp lu aju ci wàllu trafic googule. Ñu daal di wax ci takkal bi ñuy dakkal cours yi nga xam ne ñu ngi.
Ko doon def ci jaarale ko ci way xarale yi di cours en ligne. Waa SAES, mooy syndicat bi nga xam ne moo ëmb jàngalekat yu kawe yi, nee nañu dogal bi nga xam ne nag daal nañ koy rek jël mooy fexe ba dootuñu nag def li ni mel, ndax bëgguñu nekk benn yoon ñi nga xam ne dañuy yàq njàngu xale yi. Conditions yi nee ñu dajewul, bu ko defee ñuy def cours yoo xam ne ku ci ne sa kër ngay toog, ñu koy daal di def à distance. Président ba nag, lépp loo xam ne ay jafe-jafe la ci wàllu connexion, ñàkkum électricité ak yeneen, daal na koy rek jukki. Collectif amical bi nga xam ne moo ëmb étudiant ya fare nag ca université daal dinañuy xamle ne nag bilee dogal daanaka ànd lañ ciy def nag bu baax a baax. Dañ ciy teewlu reportage yu Aïssatou Gueye Ba.
UCAD daal di tëj ay buntam ay weer ak léegi, njàng meek njàngale bi ñu koy amale ci xarale yu yees yi, waaye loolee jëmul kanam. Moo waral SAES daal di jël dogal dakkal bépp njàng ci xarale yu yees yi. Dogal gi ni mel, kii di Collectif des amicales de l'UCAD di ko rafetlu, buñ sukkandikoo ci ki ko jiite, Alakan.
Mais ndogal boobu SAES jël mooy li nga xam ne tey jii moom moo war a nekk, te autorité yi ci boppam dogal boobu lañ war na jël.
Njàng meek njàngale bi ci xarale yu yees yi mënul dem, li ko waral mooy ñàkk connexion ak it courant ci yenn gox ak goxaat yi.
Majeure partie population bi ci village yi ñu dëkk amul électricité. Léegi ñooñu noonu boo leen ne da ngeen di def cours à distance, mooy da nga leen a bëgg a dàq université. Ñi nga xam ne tey amuñu les moyens pour acheter ci smartphone de qualité bu leen mën a permettre ñu def ñu connecté bu def cours, ñooñu noonu boo leen ne da ngeen di def cours à distance, mooy da ngeen leen di génne ci système éducatif bi, da ngeen leen di dàq université. Ñi nga xam ne tey ñu ngi dëkk ci région yi, parce que Dakar kese ngay gis foo xam ne mën nga fa nekk am connexion bi di normal, mais boo génnee Dakar fii pour nga connecté wu, c'est tout un problème. Léegi ñooñu noonu boo leen ne da ngeen di def cours à distance, mooy da ngeen leen ne yéen génn ngeen université, dootoo leen jàng université. Loolu moo tax tey jii ni ñu considérer que cours en ligne c'est une mesure discriminatoire pour lor étudiants yi la.
Collectif amical UCAD li mu bëgg nag mooy ñu daal di tijji njàng meek njàngale bi ci biir amphi yi ngir am lu mu bëgg nag plan d'action ba mu xàppati woon daf koy wëyal.
Waa xeex boobu jàppal na ba léegi nii amul luñ ci bàyyi. Posoon nañ nag pour l'instant pour xool tey jii yan kii la ñuy def, pour yan alternative la ñuy def pour entamer des discussions pour vraiment ñu wax ak autorité yi ñu ubbi université. Mais amul lenn loo xam ne tey fañ tegoon suñ tànk ba léegi ni ñu ngi fa tegaat suñ tànk, parce que tout simplement li nga xam ne moom la ñuy réclamer ba léegi amaguñu gain de cause, muy la reprise des cours en présentiel.
Collectif amical UCAD li mu bëgg nag mooy gannaaw assise de l'UCAD ba ñu amaloon 26 jàpp 27 ci weeru octobre, proposition yi fa jógee ñii de autorités yi nekk ca UCAD dañ ko rek war a jëfee bu ñu bëggee jàmm dellu si waat ci biir université yi.
Aïssatou, ci loolee sax waa SAES ne ñu daal cours en ligne ñu daal di def, gis nañ ne daal doxul. SAES ba tey mu kuréel gi ëmb jàngalekat yu kawe wi nee na daal buggul nag nekk bokk ci ñi nga xam ne dañuy dugal seen loxo ci parparloo bi am ci mbir moomee. Loolu waral ñu jël boobule nag dogal ne ñu nag at bi boo moytuwul ci wàllu waxtu dina am yu ci manqué, te ngir rek mu daal di nekk at bu baax, loolu mën na am jeexital ci at bi nga xam ne mooy 2023 bi. Secrétaire général national bu SAES di Davidson Celestine Faye di woote ay waxtaan ngir ñu daal di saafara jafe-jafe bi. Ñu déglu ko ak Aïssatou Gueye Ba.
Waaw, lu ñuy wax mooy que université yi ci fu ñu toll dañu war a ubbi, sécuriser ko, ñu jàngale. Enseignement en ligne bi ni ñu koy waxee, ñëpp xam nañu doxul. Même ñi koy wax ci rajo yi ak ci télé yi di daw di ko wax ni mu ngi dox, doxul fenn, xam nañ ko sax, dañuy nax nit ñi rek. Li SAES wax mooy université yi nga xam ne dañ ko tëj, ñoom ci modèle enseignement présentiel lañ ko def, conditions yi ne sont pas remplies, ñëpp xam nañ ko. Donc di en jël ay fichier PDF di ko envoyé étudiant pour ñu jàng, loolu du enseignement. Lu ñuy wax mooy ñu sécuriser université, sécuriser ko, enseignant yi ñëw jàngale. Gis nañu ni ci xoolee ci SAES ak ministère nekkoon na ci benn commission bu doon réfléchir ci enseignement bimodal, mooy présentiel ak en ligne. Commission boobu ba léegi parewul, dafa amoon ay réflexion yu naroon mëne, mais mënuñu yeewu suba di improviser enseignement en ligne. Soo jëlee faculté de lettres, y a 45 000 étudiants, mais ñoo noo mën a improviser, ñoo ban plateforme moo koy def? Même UVS bi nga xam ne ñoom yàgg nañ ko def, am nañ ay jafe-jafe. Donc ñu yeewu xëy benn suba rek jël lu leen université Dakar, ñoom ñëpp bu ko def en ligne, ah def doxul. Loolu nag il faut que ñu wax njiiti réew mi, nit ñi koy ñi directeurs yi, il faut que ñu wax ko dëgg bi, parce que ñoom li ñu koy wax waxuñu ko dëgg. Wax ko dëgg mooy wax ko am na ay jafe-jafe, jafe-jafe yi ñëpp xam nañ ko, il faut que ñu wax ko askan bi.
Donc ñun bañuñu jàngale, ñun jàngale rek la ñu bëgg. Ñun nañu ubbi université yi, sécuriser ko, ñu jàngale. Mais enseignement à distance bi bu ñu bëgg a remplacer par fermeture bi, ñëpp xam nañ ni doxul. Te yow yàgg nañ ko wax. Loolu liñ c'est pour ne pas que ñu sacrifier étudiants yi. Mais suñ ko defee daal, daañu sacrifier étudiants yi, daañu joxe ay diplômes yi nga xam ne baaxul. Li wóor bu wóor mooy, gis nga li ma mën a wax, ma fàttali ko, année 2022-23 université benn semestre lañu def, xaaj bi la ñu defaguñu beneen xaaj bi, parewuñu ko sax. Te bachelier 2024 ñoo ngi, 2023 ñoo ngi fëgg ci bunti, ñoo ngi nar a ñëw. Donc li ñuy wax ni conditions yi c'est pas rempli, te ñun lu ñu wax ba ñuy jàngale, ñoo ngi ci université, enseignants yi ñoo ngi ci biir di xaar di tijji pour ñu jàngale, ndax conditions yi réunir ñëpp xam nañ ko. Ñi ñi nañu waxante dëgg benn yoon. Autorités yi di wër télé yi, rajo yi di wax ni mën na nekk, mu ngi nekk, ñoom lu ñuy wax de doy na waar. Loolu ñëpp mën nañ ko vérifier seen bopp, étudiants yi sax seen bopp mën nañ la ko wax. Donc ñun lu ñu bëgg mooy que ñu sécuriser, ñu ubbi. Wax ji boobu ba tey benn la, te ñun bañuñu ku ñuy woo ci waxtaan, ñu xool ak acteurs yëpp, ñu am consensus, ñu xool situation bi ñu ko mën dépasser.
Ñu daal di dellu nañ ko waxe woon ci forum redevabilité bi nga xam ne nag dañoo bëgg askan wi daal di jël lépp luy seen mbëbët, ñu daal di koy nag wasaare, jàkkaarloo ci nag ak seen parlement ñi fa liggéey foofe ca pencum ndaw réew mi. Occasion la woon ci secteur yu bëri ci yëngu ci wàllu koom ca Kaolack, ñu daal di jébbale seeni nag jafe-jafe député bi di Adji Mbergane Kanouté, ndax moom moo woote bile forum. Acteurs yi lépp luy seen jafe-jafe daal nañ koy rek fësal. Ñi ñu jëlee nag kàddu gi député yi di Youssouf Ahmed Bengelloune ak Adji Mbergane, ñoom nag wax nañ ne dinañu fexe ba tënk ko ci kayit, bu ko jëfee banqaas yi ko war a yëg saafara ko, ñu daal leen koy jébbal. Kaolack, Birama Ndiaye.
Wi leen ndaje li ko taxoon a jóg mooy daal di taataan jàmbatu askan wa yeewoo ca Kaolack te ñuy yëngu fu ne. Li ne mel nag, ña nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci bépp secteur d'activité wuute wuñ ko benn yoon, daal di fësal seen jafe-jafe.
Difficulté pour jaay, ñun dañu yar suñuy jur di ko jënd muy ay millions, mais on a d'énormes problèmes pour jaay leen, pour écouler. Bi ci topp aussi mooy manque de moyens financiers. Les éleveurs du ñuy faral di bénéficier wu ci financement yi ñuy jox sur le secteur de l'élevage. Beneen bi ci topp mooy manque de formation.
Suñu littoral bi nañ ñu ko bàyyee. Le littoral, la baie de Koundam, c'est un ancien projet boo xam ne yàgg na fi. Di fi exposé ko, bugg a jënd jënd, bu ko defee activité am ci dëkk bi. Ni bateau yi def di jël xorom ci di ko yóbbu, mais bateau yi war nañ ko mën a def marchandise indi ko ci port bi. Bu ñu reyee pont bi, pont bi amul dara lu mu influer sur la navigabilité de ce lit de mer.
Mais stade bi ni mu mel nii, wax dëgg Yàlla, c'est pas digne de Kaolack. Ñun li ñu bëgg mooy stade boo xam ne bii mu mel ne stade Abdoulaye Wade, loolu lañ bëgg fii Kaolack, parce que Kaolack mérité na loolu.
Bu ñuy jël seen kàddu, honorable député yi ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañ ne li ni mel dinañ ko dëxëñ ci benn këyit jox ko kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ci war a àddu.
Ahmed Youssouf Bengelloune la, président du conseil départemental, honorable député à l'Assemblée nationale. Ñëpp ñëw nañ pour wane nañ ne askan Kaolack am nañ ay mébét te am nañ yaakaar ci ñun. Yaakaar boobu yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu mun koo bañ, yaakaar mu bañ a tas mukk. En tout cas dinañ jël doléance def ko ci benn rapport, porte ko en plénière, waaye tamit jox suñu yeneen moromu député yi ñu porté ko. Mais duñu yem foofu rek, dinañ dem ci chaque département ministériel concerné, ñu poser les questions yi mu ànd ak suivi nag.
Niki tey jii saalu conseil départemental bu Kaolack dafa feesoon dell ci forum de redevabilité bi nga xamante ne Adji Mbergane Kanouté moo ko daal di amal di ñaareel bi yoon. Ñi nga xamante ne ñoo nga yëngu ci bépp secteur activité, bokk na ci njàng beeg njàngale bi, koom gi, social, éleveurs yi, agriculteurs yi ak wàllub tàggat yaram, daal di dëxëñ seenub jafe-jafe, fësal ko ci kanamu ña nga xamante ne ñoo leen di teewal ci penc ndaw réew mi. Mu nekkoon seen naataango Birama Ndiaye fii ci Kaolack ngir rajo Sud FM.
Jaajëfal ko moom Birama, daal di wax nag ci bésu tey gii nga xam ne nag ñu ngi ko daal di jagleel xeex bi ñuy xeex feebaru nag diabète. Gis nañ ne nag banqaas yu wuute yu fare ci ASAD tey jii daal nañuy rek daje ak ñu bëri ñu bàyyi ko ci région yi, daal na nag fekki fii ci Ndakaaru ngir ñu daal di wax lépp loo xam ne yitteel na leen nag ci mbir moomee. Waaye itam li nga xam ne mooy seeni nag mébét bokk na ci ñuy dellu si nag ci wàllu prise en charge bi ak rëq-rëq yi ca daal di nag am. Ndaje mi daal nañ koy màggal fii nga xam ne nag mooy hôpital Abass Ndao ci teewaayu suñu naataango Babacar Samb.
Di waxtu mobilisation bu mag, weccante xalaat, waaye sàkkuteef itam jóge ci antenne yi nga xamante ni ñoo daal di seex bile association des ASAD, dañu jóge ci gox yu bari ci réew mi.
Ah, kenn du yéen.
Di ay doomi aadama li leen boole di feebaru diabète, ñu daal di dellusiwaat bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di jànkonteel, lu ci mel ni lu ñeel seen prise en charge. Ca Matam, Foofe nga xamante ni benn médecin diabétologue kese lañ fa daal di nemmeeku, te ayu bés bu ne benn yoon la fee daal di teew, war a traité lu ëpp 1000 cas yu ñu fa daal di nemmeeku foofee ca diwaan bile.
Mercredi ba mercredi la ñuy faj. Da ngay ñëw 8 heures ba 18 heures, fekkee gisagoo médecin, da ngay mujjee am feebar parce que soo ñëwee ci suba si doo mën a ndekki.
Ba tax na section Matam di sàkku ñu daal di leen yokkal lii di personnel bi.
Vraiment bëgg nañu gën ñuy jàppale, ñu am yeneen médecin yoo xam ne day secondé médecin bu fa nekk.
Vélingara itam di sàkku ñu daal di leen di jagleel benn diabétologue ak cardiologue, waaye itam bërëb bi nga xamante ni bépp garab bu ñu daal di soxla dinañ ko fa daal di fekk, ndax jote ci garab yooyu le doon na lu leen jafe lool. Ci yile jafe-jafe daal di ci toftalu nekkinu jigéen ñi nga xamante ni ñoom itam lu ëpp ci ñoom jote ci ab pàcc doon na lu jafe lool ci ñoom ndax ñàkkum koppar.
Parce que médicament bi cher na, analyse yi cher na.
Parce que bu fekkee jigéen nga sësoo si kenn war a faju dafa métti.
Tànk yi amee feebaru jabet te ñu daal di ñàkk seen ab waajur, niñ leen di taxawoo ci seen ab kër doon loo xamante ni itam liñ ciy gis ay rëq-rëq bari na lool.
Orphelin yooyu dañ leen bàyyi ci ay kër. Mais sa kër ga tante yi, mag yi dañuy sonnal xale.
Lu tollox 148 ci ay cas diabète ñu leen di topp ca pédiatrie bu hôpital Ndaamantu, waaye représentant bu antenne Touba di sàkku seeni jumtukaay ñu daal di leen koy yokkal.
Amuñu nag moyen, bëgg nañu aussi dañu boole ay partenaires yi xam dañu bëgg jàppale.
Yile doomi réew mi amee feebaru diabète di sàkku itam ñu daal di leen di boole ci couverture maladie universelle.
Ci la ñuy daal di nag desandi, ndax ay enquêtes yu yees dinañ ko daal di def, bu ko defee ñu gën a xaymawaat tolluwaayu prévalence wu ñi amee feebaru diabète fii ci mim réew. Secrétaire général ministère santé ak action sociale moo ko daal di nag xamle, moom mi daal di nag dalal xelu ñi amee diabète bi. Moom ministre moom jàpp na ne ministère bi mu ngi liggéey sax ngir yokk subvention bu muy daal di nag def ci wàllu insuline bi. Habib Ndiaye, ñu déglu ko ba tey ak Babacar Samb.
Ministère santé ak structure yëpp taxaw nañ bokkook société civile bi di ci jiite ASAT pour fexe ba nit ñi gën a xam feebar diabète, gën ko ñeme, bañ ko ragal, parce que loolu wax nañ ko sànq, am na solo lool, gën a xam nuñ koy mooy ko ba tax ne da nga dund ak moom ba 100 at ba leneen génne la àdduna, waaye xëy doon diabète. Di wax rek ne ci àdduna bi feebar bu law la, ndax tamit suñu dëkk yi espérance de vie bi dafay gën a yokk, développement bi dafay gën a am solo, waaye nag malheureusement sédentarité bi day gën a jëm kanam. Moo tax ci prévention bi dana baax lool ñuy gën a tàggat yaram bi, di gën a dox. Yenn saa ñu bàyyi transport yi, bàyyi taxi yi, bàyyi oto yi, di dox, n'est-ce pas? Bàyyi yaa ngi dox, ah waaw, di dox day tax prévention gën a baax. Ñuy def dépistage at bu nekk, 8 weeru nekk nga dem xool, ñu xoolal la suukar, ndax léegi jumtukaay tamit egg si na ba fépp, ba ci pharmacie yi, ba ci poste santé yi, heure bu nekk mu nekk lay xoolal sa suukar. Te loolu day tax ne nit ki teel a aaru ci feebar bi, teel a jël ay matukaay, ndax léegi ci Sénégal bi yëpp foo dem feebar diabète mën nañ ko fa dépister, mën nañ fa door defal la lu ci war, ba bu amee jafe-jafe ñu indi la ci hôpital yi gën a mag. Am na yu jéego yu bari yuñ ci def ci wàllu insuline bi, dëgg la jóge na 300 millions ba 500 millions, am nañ yaakaar déwén dina gën a yokk. Te loolu tamit ASAT ak yeneen kuréel yi am na lu bari luñ ci dox ba gouvernement bi gën ci am sensibilité mën ko fekki. Enquête yi ñu defoon 2019 wane taxawaayu seen diabète ci Sénégal, ñoo ngi koy tàmbaliwaat na pour ñu xamaat fan la tolluwaay bi gën a nekk.
Daal di nag desandi, ndax nag ngir xeex feebar yi ni mel foofee ca région bu Sédhiou, techniciens yi yëngu ci wàllu santé ñu ngay daal di nag artu. Am na ab tëralin bi ñu daal di teg, rawatina ci bésug tey jii nga xam ne lañ doon mandargaal àdduna wërngal këpp feebaru nag diabète. Ñoom woote nañu ay bés yoo xam ne dañuy dépister te duñu fay dara, ba ci lu mooy diabète bi am na hypertension artérielle ak wàllu cholestérol yëpp seet nañu ko, def activités yi nga xam ne dinañ daal di ñaax askan wa ca Sédhiou. Moussa Dramé.
Bëccëg bii la ñu jagleel xeex feebar bi la ñu duppee diabète fii ci diwaanu Sédhiou, amal nañ ci nemmeeku boo xam ne di dépistage gratuit, kenn du ci fay dara. Feebar boobee di diabète, waaye tamit boole ci hypertension artérielle ak it hypercholestérolémie ak it yaram bu bare di obésité. Loolee it am yeete boo xam ne dañ ko ci amal du éduquer pour protéger l'avenir, maanaam am yeete boo xam ne dañ koy amal ngir sàmm ëllëg. Dañ ci teewlu leeral docteur Mohamed Niang, nekk médecin diabétologue endocrinien ci hôpital régional Amadou Tijane Ba, addu ci anam bi mu tëddee fii ci diwaanu Sédhiou ak it nuñ ko mën a aar.
Population pour ñu mën dépister leen, wax leen tamit nan la ñuy def tamit pour mën a moytu yenn feebar yi comme diabète, tension ak tamit cholestérol. Diabète moom bàyyiwul benn benn ci xale comme mag, ndaw, ñëpp lay laal. Même jigéen bu wérul sax diabète da koy laal. Moytu diabète bi bëri na, maanaam xool li ngay lekk, wàññi lekk bu am sukkar bi, wàññi lekk bu bëri xorom bi, wàññi tamit lekk bu bëri graisse bi. Il faut tamit ngay bouger, bañ a toog, ngay tàggat sa yaram, takk dàll yi, dem sport.
Kilifa gi di directeur régional de la santé fii ci diwaanu Sédhiou di docteur Amadou Yeri Camara, gannaaw ba mu ñëwee nemmeeku liggéey boobule ci centre de santé bu Sédhiou, dafa soññi mboolem askan wi ñu jóg ci teel laata melokaanam di jafe.
Ñu fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne am nañ ay signes, nga dem ñu xool sa suukar, ñu xam ndax am nga feebar bi, ñu yabal la fañ la war a yabal. ICP bi am na lu muy def, médecin chef de district bi am na lu muy def. Am na foo toll di nga soxla laboratoire, am na fooy toxlu di nga soxla cardiologue, am na fi nga xam ne tamit boo fa tolloo di nga soxla diabétologue. Beneen tëralin boo xam ne dañ ñu ko sant mooy boole mën-mën yi xeex sibiru boole ko ak xeex diabète. Loolu nag sunu partenaire USAID permettre ñu ko.
Ñu bare ci askan wi ñoo xam ne dox nañ ñëw nemmeeku ci seen yaram, sopp nañ lool mboolem askan wi di def li ni mel ngir ñu mën aar wopp yooyu le. Bokk na ci ñoom soxna si di madame Diété Maam Kati Diédhiou.
Ñu ngi ciy sensibiliser ñoo xamante ne am nañu diabète ak ñu amul amagul diabète, nañuy dem ci hôpital yi di seetlu seen yaram, parce que diabète da di loo xamante ne maladie boo xam ne dafa nëbbatu.
Ab bëccëg lëmb lañ jagleel xeex feebar bi lee ji diabète, waaye xel mënees na nangu ne it atum gi yëpp kenn ku nekk war na gën a bàyyi xel ci wér gu yaramam, am nemmeeku boo xam ne saa su nekk da koy dal di def, moo xam ci diabète wala hypertension wala li koy nuru, ngir lépp loo xam ne si mënees na ci feeñ mu jóg ci mu teel aar yenn xeetu jafe-jafe. Ci doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Saint-Louis, personnel bu santé bu centre hospitalier régional ñoo daje nag ci ab kuréel yi di SUTSAS, SAMES ak SAS A3 A3S. Ñoom nag nee ñu risque jàppante la ñuy daal di nag ragal ci la ñu daal di affecté seen ACP bu hôpital ba foofee ca Fatick, jël boobee daal di ko indi ca Saint-Louis. Jàpp nañ ne mbir moomu mën na indi ay rëq-rëq ci seeni nag dynamique ba ñuy daal di nag liggéey, ba tax ñu ngay daal di nag artu, jàpp ne ku bees ka ñuy leen indil dinañu fexe ba duñu ko may rek fa muy yàkkee nakam. Honorio Tendeng, porte parole alliance A3S, ñu teewlu ko ak Yves Tendeng.
Tey personnel bi yëpp dafa ñëw taxaw ndax dañu am tiitange. Li tax tiitange, dañu wax ne am na ACP bu bees bu ñuy affecté fii te passation mu war a nekk jeudi. Mu doon li nga xam ne tiitange la si ñun, ndaxte kooku déggal nañ ko ay mbir, te fii Sénégal ñëpp xam nañ li xew ci dëkk bi. Fépp fu mu jaar, ci hôpitaux yu mu jaar, dafa bàyyi hôpitaux yooyu ci ay situation yu métti. Mu doon li nga xam ne ñun Ndar duñ ko dundaat, ndaxte dund nañ fi lu métti. Ñu toog 2 ans kenn dëggatuñu. Ñi ci jaar nag di remercier monsieur le gouverneur, di remercier le président du conseil d'administration ak MCR ak autorités yi yëpp yi nga xam ne ñoo ci jàpp gunge ñu ci 2 at yi hôpital nekk ci jàmm, mu nekk ci benn phase de développement. Tey du ñu nangu keneen kuy ñëw koo xam ne yorul tur bu rafet, yàq hôpitaux yi mu jaar, ñu koy andil. Ñun Ndar duñ ko nangu. Moo tax tey ñu taxaw, personnel bi yëpp génn pour wax autorités yi ne loolu ñun duñ ko nangu, ndaxte bëggatuñu dellu fu ñu nekkoon. Léegi bu fekkee situation boobu réglé wuñu ko ba bés bi waa ji di ñëw, am na pétition bu ñu bind déjà dès maintenant pour son départ. Dañuy ñëw taxaw tamit bañ mu dugg fii ci biir hôpital bi. Ñoom la ñu jël seen responsabilité par rapport ak loolu. Ñun personnel Saint-Louis du ñu nangu ci ñu ñuy andil ki nga xam ne dañoo sonal population Ndar yi.
Ñu daal di nag wax ci médiateur de la République bu Sénégal, Demba Kandji, mu daal di dalal naataangoom ba bàyyi ko ci Cap-Vert, xaatim déggoo ñaari kuréel yooyu ngir rek ñu daal di fexe taxawu seeni nag askan, naka la ñuy def ba seeni nag àq ak yelleefu askan yooyu ñu daal leen nag taxaw. Bokk na ci ponk yi ñu daal di fësal. Tax nag kii di médiateur ba bàyyi ko ci Cap-Vert jàpp ne ay naataangoom yu fare fii ci Cap-Vert mën nañu fexe bu ñu amee Jafe ñu daal di jokkoo ak médiateur bi ba ci sax askan ba pare ca Cap Vert te nekk ay doomu Sénégal itam def li ni mel ndax weccantele diggante ñaari réew yi. Ismaïla Marcel Koli.
Bile protocole d'accord, li ko tax a jóg mooy nan la ñuy fexe ba taxawu bépp citoyen, muy citoyen capverdien yu nekk ci mim réew wala citoyen sénégalais yu nekk ci Cap-Vert. Ku ñu xamal lu ñu mel mooy kii di Demba Kandji, di médiateur de la République bu mim réew.
Li ñu boole ba tax ñu taxaw fii mooy que ñun àq ak yelleefu doomu aadama la ñuy toppatoo. Citoyen bi, li mu am ci ay jafe-jafe ci digganteem ak administration bi, ñun dañoo war a dox ba mu ratax. Loolu moom la ñuy dox, moo tax mu ñëw fii, ndax tey jii umpalewu leen ni sénégalais yi nekk ci Cap-Vert bëri na, te li leen fa yóbbu mooy migration irrégulière ba ñu am ay jafe-jafe ak justice. Mu ngi ciy dox li mu war te ñoom ñoo koy saisir. Donc ñi nekk fii ci Sénégal aussi nekk ay ressortissants capverdiens, su ñu amee jafe-jafe war nañoo ñëw ci médiateur mu dox loolu, parce que ñoom comme ay citoyens am nañu ay droits en face de l' administration. Lu mu mën di doon te ñu war ci dox, bu ñu ñëwee ci ñun dinañ ko dox.
Lu ñu mel it le José Carlos Delgado, di médiateur bu réew Cap-Vert, xamle.
La particularité de ce protocole, c'est de créer des mécanismes d'appuyer votre citoyen au Cap-Vert et d'ici, il peut médiateur appuyer notre citoyen. C'est l'article plus important de ce protocole.
Li wundu lëkkaloo bi entre ñaari médiateurs yi mooy fexe ba fenn fu doomu sénégalais bi wala capverdien bi nekk, mu yëg ni am na ku ko mën a jàppale ci wetam, ndaxte liggéey médiateur du lenn lu dul taxawu askanam. Loolu nag dinañ koy wëyal ci àdduna bi yépp ba fexe ba fenn fu doomu sénégalais bi wala capverdien bi nekk, saa yu bëtam xonkee mu yëg ni wala mu xam ne am na ku ne ci ginnaawam.
Voir comment on peut nous aider conjointement pour réaliser les droits des citoyens.
Signature bi la convention ñu ngi ko amal ci médiateur de la République bu mim réew, ci teewaay ñaar médiateurs yi, délégation bu takku bu bàyyeeku ci réewum Cap-Vert ak membre personnel bu médiateur de la République bu mim réew.
Ci moom sax lañ koy yemale ndax dossier bés bi ñuy fas yéene jàllale gëstu bi nga xam ne ca Lac Rose la ñuy daal di yóbbu gannaaw nag ay jamono mu naatoon lool ak tur boobu nga xam ne moom lañ ko tuddee. Tey jii nag yu bëri ci ay phénomène tax ba soppeeku mu ngi cay am. Gëstu googu la ñu dendi si ànd Samb daal di amal, nañ ci feggoog moom bu ñu daal di noppee ci journal bi. Buñ ca noppee nag 22h ak Adja Xabsa Iliman Wan. Jaajëfal Assane Thioune mi fare ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.